Jikkoy Cheikh bu sa turandoo.
Fa tabarakallahu. Bu la neexee ñu dem ci laaj bu njëkk bi.
Ayca.
Tabala nga njëkk a tudd.
Tabala lu ko indi ci yoonu Xaadir?
Ndax dama ko tuddaale sànq. Maa ngi nuyu Serigne Mambu Cheybani di conseil particulier du xalif. Suma bàyyi la, waaye borom Ndiassane maamam, waaye mooy sëriñam. Maa ngi nuyu suma ndijaay professeur Mouhamed Kounta bu école normale. Moo tax yenn saa yi may làkk tubaab.
Mais ba tey làkk goo de.
Moom mooy moom xalifa bi génn àddina di Alaaji Mambu. Moom mooy taawam, mooy suma ndijaay waaye di suma xarit. Maa ngi ziar képp ku sant Kunta, maa ngi ziar képp kuy taalibe Kunta, mais maa ngi ziar jullit yëpp. Ndax loolu la ma sama sëriñ digal.
Bekaay Mbay nee na mu ngi insister pour dugg ba sonn, nee na dafa daanu.
Alaaji Bekkaay, ci kanam dinaa la wax lan mooy Bekkaay ci Kunta.
Bekkaay, incha Allah.
Ci kanam dinaa la ko wax. Tabala symbole tariqatul xaadiriya la. Mais tabala bi l'islam juddoo la judd. Bu fekkente ni waxuma ci tarixa, ma wax ak yow ci diine. Faslu ma bayna alxalaali walxaraami adduffu wa sawtu fi nikaax. Yonent Yàlla Muhammad nee na bu ñu takkee sëy, fi ñuy xàmmee diggante lu dëggu ak neen, nee na nañu wax ni annoncé ni diw ak diw maye nañ leen.
sallallahu alayhi wa sallam,
Waaye nee na nañu dóor tabala ji. Ibnu Maaja solo na ko.
Ibnu Maaja.
Imaamu Ahmad solo na ko.
Solo na ko.
Imaamu muhaddisin ak ñu baree baree bari, Nisaa yi solo na ko. Boobu benn la. Beneen bi ci des mooy nañu ñëw ci duggam ca Madina ci moment de stress. Dëkk bi nga gën a bëgg, Makka, nga xëy rek ñu ni da nga fay génn. Ndigal la. Bi muy dem xool na Makka jooy.
Ndeysaan, wallahi.
Xool na Makka Sëriñ Mouhamad wala fal na ko ndeysaan.
jooy geesu.
Di dem di ko geesu na Yàlla mataamul.
Wallaay.
Sudul woon lii bilaay duma dem, du caaxaan. Ñu rangoy jaasi dem wër baytu Taaha.
Wallaay.
Ku nekk di xas ni maay rey xayru adnaan. Rasul jël tuuti suuf ca loxoom bu baax ba di wax Yaasin ba teg cay baat ci Qur'aan. Taxawandeel ko Yàlla ni gaaña naw mun ñu mel ni fa saasa ay néew cay gileeg ñaan. Mu génn di dem.
Moom Bekkaay Mbay ànd nañ fa ab rob ñuy denc Maas Njaay.
Maas Njaay.
Maas Njaay taalibe la ci Njaasaan. Keroog ban koy denc, ni ñu taxawee ni man ak buur géwél ak Bekkaay Mbay, ñu ne ma ba papay Bekkaay moo tëdd nii, Maas Njaay tëdd nii, ñu ngi ko denc ca biir ca barab ya ca penkub jumaa ja.
Lu mu wax dëgg la, tabaarakallah.
Jërëjëf, dimbali na ma. Ni mu def papaay Hafsa Fall noonu la def papaay Bekkaay ñoo bokk sëriñ.
Bekkaay. Macha Allah.
Bay Debbo Mbay mooy way juru Bekkaay Mbay ak Ousseynou Mbay. Alaaj Bekkaay maa ngi koy ziar.
Ndeysaan.
Moom it sëriñ Abdou moom moo ko yabal. Ni ko demal Ndakaaru, boole ko kim booleeg Alaaj Njoogu Fall, ni ko demal ca Bàccam. Ñoom ñooña tey bi ñuy ñëw, kenn ku ci nekk yow kese nga te yaa ngi fi yor say këri kër. Moo tax ñoom Bekkaay dëkk fii, waaye bu ñu nekkee Njaasaan ñun ca suñu kër lañ dëkk. Sama kër maam fa la ñoom Bekkaay Mbay dëkkoon.
Ayca tabala.
Kon nga xam ni damay dellu si, waaye ñu ngi gërëm góor gi.
Macha Allah.
Ndaxte fi nga ma indi, bu ma toogoon ba jóg fi te waxuma Bekkaay du baax. Mais dinaa indi lan mooy Bekkaay ci kanam. Tabala ji. Waaw kay. Dañu dem mu continuer dem Madinatul Munawara ci moment de stress, dañ laa génne fi nga gën a bëgg. Ak jaar-jaar yi mu jaar dem ca xuntumaak ba jaan ja màtte Aboubacrine Siddiq ak ah yo ya ca xew. Ni mu mettee.
8 fan yu
ñuy soox di soox di soox di soox ba benn waaye taxaw daal ni ña nga nele. Keroog sax xàmmee wuñu leen. Ndaxte ñoom ñaar dañoo nuroo te bëggante. Yonent bi ginnaaw sax kenn du nangu ko la nuróowaale ak moom, mais ay nit bu ñu bëggantee dafay am ci lu muy feeñ. Abubakar Siddiq moo yaru.
Torop sama waaja.
Mu ni soo àndeeg sa kilifa dafa war a tax ñu xam ni mooy kilifa gi. Mu daal di dindi kaalaam mbaaral yonent bi. Ñu daal di ni kon kee di mbaaral ki muy mbaaral mooy Rasulullahi alayhi wa sallam.
sallallahu
Ñu ñëw nag bi ñuy dugg Madinatul Munawwara. Ñuy dem ba buntu kër Abu Ayyubul Ansari. Boo demee ci Anwaaru Muhammad, Cheikh Yusuf Nabhani moo ko bind. Anwaaru Muhammad, Anas Xaadimu Rasul moo daan mbindaanu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye tur wa garaat ba moom Serigne Touba Xaadimu Rasul moo ko takk.
Dégg lu baax googu waay.
Non, lu wér la. Grade bi, grade batin bi.
Wallahi.
Kenn takk ko ku dul Serigne Touba Xaadimu Rasul.
Déggal baax googu.
Loolu lu wér la. Li may wax nii waxuma ko pour bëgg lu neex kenn.
Wallahi xam nañu.
Mais dama ko wax te mooy dëgg, nit day am jagle. Loolu Yàlla def na ko. Maa ngi nuyu Serigne Khadim Lo Gaydel borom ndaam.
Ndeysaan.
Di nuyu Cheikh Mbacke Kébé, di nuyu Serigne Abdoulaye Tage. Ñii ma lay wax nii, Yàlla rek moom moo tax ma leen di nuyu. Ndax ñëpp a xam suma digganteeg ñoom.
Dëgg la.
Ku la jàppee xarit, da nga koy jàppee xarit. Te xaritoo gu wér moo nekk ci sunu diggante. Maa ngi kontaan di wax ni lii may wax, Yàlla rek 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 moo tax ma di ko wax. Yàlla na Yàlla fay leen.
Wallaay, wallaay, wallaay.
Bi ñuy dugg si nag, nee na bi gëléem gi yësee buntu kër Abu Ayyub al Ansari, nee na xaraja jawaarin min bani najarin bi dufuufin yàqul na.
Ndax.
Gis nañu ay jigéen yoo xamante ni ña nga ca tabala ya, bokk ci bani najaar, di dóor tabala ya, di wax ni nahnu jawaarin min bani najaari yaa xabaza muhammadun min jaari. Sa sëriñ wax na ko.
Wallaay, wallaay.
Seydi Hadji Malick.
Wallaay.
Soo demee ci xilaasu zahab, Maam Maodo wax jooju la indi, daal ni yaqul na nahnu jawaarin daaribaati dufuufin laysa fi darbiha tallahi min
isami.
Nee na jigéen ñaa ngay dóor tabala ya, waaye Maam Maodo nee na maa ngi waat ni billahi wallahi tallahi la ñuy waatee. Mu ni seen tëgg moomu, tallahi maa ngi waat ni bàkkaar newu ci. Boobu doyul. Ñu dem Badar. Badar bi ñu koy xeex, bi jaaxle amee, jullit yi doon li mu jëy suun 313 war a xeex ak ñu mat 1000 personnes. Xam nga ni ndimbal sunu borom mu fa dugg de. Bi ñuy wàcc, borom hazawaat imam Ahmad Badawi nee na bi malaaka yi wàcc dafa am ñuy dóor tabala. Moo tax Léopold Sédar Senghor bi ma doon wax tuddee ko tambour de guerre. Damaa gis mu bind tabala ci mbind, ma ne nu mu koy firee, mu bind entre parenthèse tambour de guerre. Ma ne lu ko xamal Badr. Bu ñu ñëwee, bu ñu dóoree tabala ji mooy effrayé yéefar yi. Imam Ahmad Badawi 313 tabala la daan yor. Nee na képp ku am dégg-déggu baatin, soo demee xuru Badar yaa ngay dégg tabala jay dóor na mu doon dóore. Wa tabluhum hunaka tuulal badi.
Waaw waaw.
Beneen bi ci des, biir kër yonent Yàlla Muhammad, seet moo fa wàcc, yaay Aïcha ak yeneen jigéen di tëgg tabala.
Sallallahu alayhi
Aboubacrin Siddiq ak Seydina Omar ñoo ñëw di leen tere. Ñu tere leen, ñu continuer tëgg. Aboubacar ñëw wax ko yonent bi, ndax moo jur yaay Aïcha. Bi mu ñëwee rek, sallallahu alayhi wa sallam daal di muuñ ni ko: daxuma ya Ababakri fa innaha ayaamu aydin. Bàyyi leen yow Babacar, lii waxtuy feet la. Ndekete feetu lislaam li ci gën a war mooy dóor ci tabala. Loolu laa xamal ni ci tabala.
Macha Allah.
Waaye maa ngi wax ni tarixa bi nag mooy seen symbole. Cheikh Abdou Khadir Jeylaani moo ko tëggal boppam. Keroog bi ñu ko takkalee mu nekk njiitu waliyu yi, di nga dégg sultaanul awliya.
Sultaanul awliya.
Keroog la jël galañ bi dóor ko, daal ni tubuli duqat fil ardi was sama. Samay tabala dinañ ko dóor ci suuf, dinañ ko dóor ca kaw asamaan. Soo xamul kan mooy Cheikh Abdul Qadir Jeylaani nag, moom la Serigne Touba tuddee Cheikh Abdou Khadir Mbacke ilimaani tey ak ëllëg.
La ilaha illallah.
Moom moo taalif téere bu ñuy wax Safinatul Amaan lil xaayifiina lu jaja niiraani. Ñu ni Serigne Touba: fan nga jëlee téere bi? Mu ni maa ngi ko korfatee ci duusi leeri Cheikh Abdou Qadir Jeylaani. Xaraftuhu min faydi bahril jiili imaamina la zala ze tabjili. Kooku tëgg na ko, xanaa kon doy na. Moo tax Ndiassane di ko tëgg ba tey.
Yéen gaa yi tabala yee, yéen gaa yi tabala yi, su ngeen dégloo tey ma wax ci tabala, tabala sunna la fii sultaani rasul. Ma ni tëggal sa tabala muy riir, bul déglu kuy wër di coow, ndax taalu beeb jëyli lu mu def am ca lixsaan.
Diine su doon warga,
mani leen wirdu moo di naana, kuy taalu beeb jëyli xiimal am nga yow naana.
Am nga yow naana, tabarakallahu. Naa nag du lu ñuy jàngale ci école, lu nit di gis la, ñu daal di ko def ci ataaya, nga daal di ko naan yëg ko, naanaa ngi noonu. Bu ko defee ma daal di dellu si ci nen ne xam naa ni man daal émission bi dafa gën a neex ci man, tabarakallah. Waaye bu ñu demee ba ci kanam dinañu indi jikko yi, bàyyi ko nag moom mu daal di way, ndax loolu la ñu ko miinee, bégal ñëpp ci barke tërandoom. Moom boo naan tërandoom muy daanu, moo tax ma naan la tërandoom mooy tërandoom. Ay ca nen ne.
Waxtaan bi bëgguñu sax mu dagg, mais il faut ñu dem gis-gis ñëwaat ak yéen. Xam naa su ñëwee tout à l'heure, parce que mu ngi waxu Abdou Khadre Jeylaani, ñu koy wax, ñu koy dàkkantale l'épervier. Bëgg naa mu ñëwaat ci histoire boobu, ñu xam ko bu baax a baax. Donc ci noonu laay joxaatee kàddu gi kii di Safia, ñu suwaat waxtaanu gis-gis.
D'accord, merci beaucoup Néné Aïcha, merci encore une fois Cheikh Bou Mouhamed, jërëjëf, parce que waxtaan bi ngeen di waxtaan dafa nekk ak li ñuy waxtaanee ñun, donc lépp dafa nekk benn rek. Donc dañuy delluwaat papa, balaa may jox ñoom Sophie kàddu gi, dama la koy joxaat. Ñi ngi ci di waxtaanee yar, éducation. Ñu ne démb ak tey mu am yu bëri yoo xam ne dañ Tuñ ko ma bëgg ñu ñëwaat ci tuuti, parce que sànq ñi ngi doon wax ci yar démb ak tey, mais bëgg naa ci deuxième partie bi ñu ñëw ci nga xam ne mooy ay actes yoo leen doon def, yoo xam ne c'est culturel, c'est culturel autant pour moi, yoo xam ne aada daf ko fee bàyyi, xale yi bàyyi ko, mu doon tolof tolof bu baax ci ñun, parce que def nañ fay émission yu bëri yoo xam ne papa mi ngi doon wax ci gaaf. Gaaf ay actes la yoo xam ne xale yi ñu ngi koy def, amaana xamuñu signification bi, mais ñoom ñu mag fu ñu toog ñun ñu def loolu dañuy xam lu muy signifier. Pour ñoom ñu leeral ñu encore une fois ci dernière partie gis-gis bi tey, ñu waxtaanee ay actes yi nga xam ne ñoom mag ñi dañ ko daan jël di ci bàyyi xel, te ñun tey xale yi ñu koy def te amaana xamuñu sax lan mooy signification bi, te mu ñuy andil ay tolof tolof. Foofu laa bëgg ñu dugg pour deuxième partie bi.
Bala may dugg foofu, damay dugg fi Cheikh bu jóge.
Ay ca Pape.
Ci biir ak li mu laal. Mu ne ji ko. Dans jikko, nous avons le mot Ji.
ji. Semer.
Loo ji mooy. Loo ji mooy si mooy jebbi, mooy sax.
Day meññ.
Waaw, mooy sax kay, loo ji kay mooy sax.
Dëgg la.
Ñu ne gune gi ab tool la, ji ci. Am déet, Cheikh bu?
Dëgg la.
Jël ci gune gi. Yaa xam la nga cay ji, loo cay ji rek mooy génn.
Dëgg la.
Mooy part de responsabilité bi kay di wax naan mag ñi ñoo koy def ci gune yi. Ndax doonoo abandonné valeur yenu waroon a dugal ci ñoom. Dëgg la, dugaluñ ko ci ñoom ndax doonoo am protection. Nee nan dootoo maye ci 14 at, 14 at ngay def la ko neex.
Dëgg la.
Nee nanu am na at yooyu bu ko liggéeyloo, te nee nanu gune, nee nanu am njàngam mi ngi mel ne nga jël ab këriñ rëdd ko ci kii ci móol. Nee na su dee njàngum mag mi ngi mel ne nga jël ab këriñ rëdd ko ci ndox. Njàngum mag ak njàngum gone. Gone am njàngam akum xelam ni muy capturer mi ngi mel ne nga jël ab këriñ rëdd ko ci móol. Ñu ne xelum mag akum njàngam mi ngi mel ne nga jël sa baaraam rëdd ko ci ndox, suy teggeeku dootoo xam foo ko rëdd. Kon gone gi dafa am looy ji ci moom, mooy jikko ji nga doon wax léegi. Ndax képp koo gis, duñu laaj ku ko jur, duñu laaj ku bokk, duñu laaj kuy maamam, doon naan ku ko yar. Cheikh bu gis nga lu nekk ba mu des ñu jàpp nit akub yaram ak i tegginam, teggee ko ci kaw, wàccee ko di ko duma, kooku mosoo koo gis ci këru àdduna. Waaye gis nga borom alal dunu toroxal akub otoom ak dayoom ak darajaam, jikkoy tax dafa bokkut. Lii muy wax dama leen ko yàgg a wax, dafa am doon ko fa yàgg a fekk, ndax nag cosaan moom kenn mënu koo randal. Kenn mënta randal cosaan. Cosaan moom lu nu fi fekk la démb ak bërki démb. Mu daan am nu ko daan gis. Léeg-léeg nga bëgg a jënd aw fas, ne la ah ab xacc la de, ne waaw waaw, ne waaye dafa jébb nag. Ñu ne lu mu jébb, ñu ne jébb ruuruwaale, ah ba fa. Nga ne càpp ab tool, ñu ne mbay dee la, bu ko jël de, bu fi bay nga ba ko. Ñu ne day labati, dama sa kër ni jaay, soo laajtee diw ne la daa génn, bu ca dugg. Soo demee fekk muy fóot, ku la may bul jël. Waaw.
Loolu tax ngeen naan tombé waral ay gaaf, wala du loolu, papa?
Ay teg.
Parce que nit ki bu ñëwee fekk nit ki muy fóot.
Bala ngaa génn kër gi, soo dee dem, doxkat ba dinañ la wax, yenukat yi loxoom ya dinañ la wax, bootkati loxo ya dinañ la wax, ka nga fekk muy fóot dinañ la wax, ka nga fekk mu tëdd dinañ la wax, ak ka nga fekk mu jël loxoom taf ci biiram dinañ la wax. Ku ci nekk dinañ la wax kan nga war a jël. Te yooyu yëpp donc Jigéen ne ñaadam ñaadam romb la, nga ne ah ndeysaan, oh kii ni mu mel waay, mi mel ne ku nu ma ci yàb bi ne la waaye nanga may gaafam.
dafa am ay différence.
Waaw, nanga nga ne gisoo gaaf gi naan ne day sëlëx. Waaw waaw, day dox ba
Day sëlëx di dem, di sëlëx di dem. Mohamed, bàyyi ko, bàyyi jàmbur.
Cheikh bu yaa ngi may gis, yaa ngi may gis. Waa junj nag doy na boromum xel. Ñu ne gaaf mu dox ba sàgg.
Dëgg la, papa.
Bu fekkee bi lan lay signifier?
Daa sañatuma wax.
Mouhamed, bàyyi ngir Yàlla.
Non, comme ku yàqamti di waaxu, comme ku yàqamti di waaxu nii lay xalaat.
Waxuma, waxuma, bëgguma benn histoire.
Nee na loolu ci gaaf yi la bokk. Xale bu jigéen boo xam ne day daw, day dox di sëllëx di dem. Ci gaaf yi la bokk. Nañ ko bàyyi. Sëllëx nga wax. Expliqué nga, gis nañu.
Waaw, léegi sëlëx mooy.
Waaw, gis nañ li nga def.
Loolu mooy sëlëx.
Ah,
nii ma def nii mooy sëlëx. Yéen àdduna, nii ma def nii mooy sëlëx. Sëlëx ciw doxin la.
Waaw, tamit expliqué ñu
Waaw, dama lay wax rek, dama lay wax kii.
Sëlëx du loolu. Lan mooy sëlëx, Waa léegi lan mooy sëlëx?
ñu ngi lay déglu de. Kajoor Kajoor a fi nekk ay intellectuel.
Waa léegi papa, lan mooy sëlëx? Comme ça, comme ça dinañ
tànk lay doon. Waaw, du teg plat pied bi.
D'accord.
Comme cuus wala.
Waaw, du ko teg, du teg plat pied.
Day capp di dem.
Waxuma capp ndax mën naa doon laago wala dara, te kooku suñu borom a koy teg doomu aadama.
D'accord.
Mais day sël, waaw, day sëlëx daal, noonu nañ ko mën a waxee.
D'accord.
Waaw, mais it am na nu ko tuddee.
D'accord.
Waaw, di ëñub sër.
D'accord.
Daan nañ ko bañ de. Yenu ay loxo. Daan nañ ko bañ de.
Loolu yëpp boo ko fekkee ci jigéen dem këram.
Su fekkee da ngaa jóg pour labati ko, dem fekk loolu. Ñun daan nañ ko maytu. Ñu ne gaaf daan na am. Moo tax jigéen daan na toog ca ba muy gune. Mu toog daal di ubbi ay tànk, mu dóor, mu dajale.
Dëgg la.
Ko dajaleel. Waaw. Dajaleel, mu yenuy loxo nga ne ko wàcceel.
D'accord, léegi dama la am laaj bu ma la bëgg a laaj. Est-ce que loolu du forme éducation si yéen? Parce que yi ngi fi lim yëpp, c'est-à-dire ci surtout gestes yi, ay toog ubbi tànk, du loo xam ne war nañ ko def. Parce que ci nga xam ne ci éducation la bokk. Ay toog di yanu say loxo, ay toog di def yenn gestes yi, dañu koy tere. Même nit ñi nga xam ne nii moderne, ñi nga xam ne dañoo jàppee seen bopp nit yu moderne, dañ leen koy tere parce que du ay actes yu rafet.
Waaw, yéen ay moderne ngeen. Waaye gis naa ab sëriñ ñëw fekk ñu takk ab seet bu rafet a rafet a rafet boo xam ne tib bu tàng néegoo ko ci loxom, mu dugg ci biir kër gi, taalibe bi di ko gunge, mu génn ba ci mu ne ko soo demee waccal sa jabar ji. Waccal sa jabar ji. Te ab seet la bu bees soog a ñëw, mel nu ko neex. Keroog ñëpp doonoo yuuxu, daa ko ne sëñ bi nag li muy def nag, sëñ bi wóolootuñ ko de. Kii li muy def, waccal sa jabar ji te muy gune, mel nii mu mel nii. Mu ñëw xool ko daal ne wàcc ko. Man de su ma doon yow du ma ko wàcc. Waaye ndigal wax na ko léegi Cheikh bu ndigal. Ak a baax ndigal. Ni dangay am wéeruwaay. Mu ñëw rek daa topp ndigal, daa koy ne day su ma sañoon di nga kii daal defoo ma dara, jotuwul dara, waaye lépp lu fi am rek demal, yolomal naa la, may naa la sabar. Mu dem, ñu toog 6 weer, gaa yi daw jiiroo ko, daal di koy xëccoo. Ñu dem ba dugum at, daal di làq at ak genn wàll. Maara dee taali borom këram génn àdduna. Sëriñ ba ñëwaat daal déet si ne ko yaa ngi dégg sa soxna sa? Mu ne ko waaw, maa ngi koy dégg, moom kay amoon na fi borom kër sax ba dégg naa dafa génn àdduna. Mu ne ko waaw, loola laa gisoon, dafa am lu ne ci moom. Mu ne mën, mu ne ko fii, mu ne mën nga koo jël, ndax faaw ab muuru mi ngi woon ci boppam. Te àllaa kulli àll doon na ko muuri ji, te waxtu woowu mu ko waroon a muuru. Da ngay sama taalibe, liggéeyal ma. Moo tax ne taalibe day jëfe ndigal.
D'accord.
Taalibe ndigal rek, jigéen jëkkëram rek, taalibe ab sëriñam rek, jaam ab sangam rek, ndigal. Nit da ngay jëfe ndigal.
D'accord, Sophie.
Man dama gëm.